Xawa ak Ayda di ñaari seexu Yàlla yu jigéen, ba tax na ñoom ñaar dañoo nekk seex yoo xamante ne ni dañoo déggoo, di xàcceendoo, di dóorandoo, lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo, te lépp lu ñuy bàyyi tamit ñoo koy bàyyendoo. Kenn xajul seen diggante te kenn tamit mënu leen a jaxase. Waaye comme li ñuy wax rek, am na loo xamante ne ni buy ñëw doo ko gis, te buy dem doo ko mën a téye. Ba tax na kii di Xawa dafa daal di gis benn xale bu góor ci marché bi. Xale bu góor boobu nag am na jabar, waaye Xawa daf ko daal di gis, daal di koy bëgg, commencé di wax ak moom, ñu commencé di waxtaan ñoom ñaar. Ba ko Ayda daal di yëgee nag, Ayda daf ko doon wax seexam bii di Xawa ne ko bàyyil kii, kii dafa am jabar, il faut que nga bàyyi ko ndax kii baaxul. Ba tax na nag kii di Xawa loolu daal dina koy metti. Ñoom ñaar ñu commencé di xuloo, xuloo nañ ba daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci fleuve bi, ci booru ndox mi, di xuloo xuloo yu metti, di waxante ay kàddu yu ñaaw ci ay seex yoo xamante ne nii kenn mësul woon dégg ci affaire yooyu noonu. Ba tax na nag kii di Xawa daal dinay wax Ayda ne ko yow boo fi nekkul woon man damay libre, daal di nekk ci jàmm. Loolu nag ba ko Ayda daal di déggee, Ayda dafa daal di tiit ndax yaakaarul woon ni seexam bii di Xawa dina ko wax lool. Ba tax na dafa daal di arrière arrière rek, daal di mujjee daanu ci fleuve bi. Ba mu daanoo nag ca la daal di réer waa dëkk bi, réer ki nga xamante ne ni tamit mooy seexam bii di Xawa, ndax ba léegi nii kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk. Ba tax na nag kii di Xawa dafa daal di nekk di réccu li nga xamante ne nii moom la daal di wax seexam boobu di Ayda, ba li ko dal dal ko tey jii nii. Mbokki internet, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool ci ñaari seex yoo xamante ne nii ñëpp xamee woon na leen ci jàmm ak salaam, ñu ànd déggoo. Ba tax na nag balaa may yeggali histoire bi, ma lay wax su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga naan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo nga mën ko di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Podor, ci fleuve du Sénégal, fi nga xamante ne ni fa la ndox ma de balee ndànk-ndànk ci côté yi, nekk endroit bu peex, endroit bu neex. Ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan foofu noonu ñii di famille yi ñu yàgg ñi, foofu dafa daal di baax ci ñoom. Ci foofu noonu nag ci la am ñaari seex yu fa juddu di Xawa ak Ayda, ñaari seex yu jigéen. Ñoom nag dañoo daal di ñëw ci ak guddi goo xamante ne nii presque ay minuit la. Ba tax na bañ juddoo nag, jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci quartier bi dañuy daal di wax naan lii nii nekkul hasard, ndax ñaari seex yii nii kenn jooyu ci biñ juddoo en même temps. Ba tax na bu kenn ki ubbee bët yi, keneen ki dafay daal di tëj bët yi. Bu Awa daal di feebaree, Ayda dafay daal di yeewu ak ñaq, jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy kër gi. Dañ doon wax nag naan ñoom ñaar li leen boole deret la, waaye ñoom ñaar dañoo daal di déggoo torop, ndax li leen boole ëpp na sax deret. Ñu commencé di màgg nag, commencé di ànd, dara mënul leen tàqale, di commencé di reetaanandoo, di xaqataayandoo, waaye dañuy daal di wax tuuti rek, dañuy daal di xamante tamit li ñuy wax, donte na ñoom duñ wax lu bari. Di daal di dox ci dëkk bi, di xaqataayandoo, lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo, lépp lu ñuy bàyyi ñoo koy bàyyandoo, suba ba ngoon. Ba tax na ñoom dañuy daal di dem chaque ngoon toog ci côté li nga xamante ne nii mooy ndox bi, di xool ndox bi ak li nga xamante ne nii mooy géej gi. Seen yaay daf leen daal di wax parfois ne leen def leen attention ci li nga xamante ne nii mooy fleuve bi, ndax fleuve bi dafa daal di bëgg ñoo xamante ne nii dañoo daal di booloo. Ba tax na yéen seen booloo bii nii, fleuve bi daf leen daal di bëgg, waaye def leen ci attention. Ay at nag jàll, kii di Xawa fi mu toll nii dafay commencé nekk koo xamante ne ni keneen nit, ndax fi mu toll nii ay mbiram dafa xaw a doy waar. Ayda moom tamit dafa daal di nekk ku calme, ku attentif, ku yëg nit, ku bëgg nit. Ba tax na kii di Awa ba muy daal di avancé nag, kii di Ayda daal di koy téye. Awa foo mu bëggee woon a wax nag, Ayda daal di koy déglu. Foofu nag xaw naa am ay jiixi jaaxa. Ba tax na nag fi mu njëkk commencé mooy bés bi Xawa daal di bëggee benn xale bu góor. Benn xale bu góor boo xamante ne nii dafa daan ñëw ci marché bi par yenn saay, di reetaan, di wax ak Awa wax ju neex, di ko reetaanloo. Waaye nag dafa daal di dem balaa guddi jot. Kii di Ayda nag ba mu yëgee loolu nag, dafa daal di xam ne nag kii di seexam bi il faut que mu wax ko dëgg, ndax ci kii mu bëgg a dugg nii, kii baaxul, santul Yàlla te óoluwu ko. Ba tax na nag foofu dafa daal di ne selaw ci ñoom ñaar. Mu daal di koy wax ne ko yow kii ngay bëgganteel nii, kii dafa am jabar. Ba tax na nag ngoon googu noonu nag.
Kàddu yi commencé naa jóg. Kii di Xawa nag tontu ko, daal di xool li nga xamante ne nii mooy fleuve bi di ndox mi rek. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag am na loo xamante ne nii daal dinay changé ci ñoom ñaar. Kii di Xawa dafay commencé di absenté lu yàgg, di xalaat waa jooju noonu muy dajantel ci marché bi. Aïda di ko xaar. Ba tax na ñoom ñaar fi mu toll nii xoolantewutuñu sax comme niñ daan xoolantee. Fleuve bi dafay daal di continuer, ndox mi di déglu li nga xamante ne nii mooy ñoom ñaar rek. Li nga xamante ne nii mooy xuloo yi di commencé ndànk-ndànk, ay yuuxu. Kii di Aïda di ñaan Awa naan kan bàyyil kooku noonu, bul demati ci moom ndax kooku baaxul, santul Yàlla. Loolu la mag ñi daal di wax ci moom. Xawa daal di koy tontu tontu boo xamante ne nii waxu ko benn baat, dafa daal di noppi rek pour bañ a merloo boppam, même bañ a merloo tamit kii di ab seexam bi. Ba tax na ngoon googu noonu nag lii di jant bi dafa doon fenk ci Podor. Ñu daal di daje fi nga xamante ne nii mooy ci booru fleuve bi, fi nga xamante ne foofu lañ tàmm daje. Daal di toog foofu noonu nag mel ni ay xale. Kii di Aïda daal di koy wax ne que yow fi mu toll nii yaa ngi commencé yàq suñu diggante, di ci xajal ñeneen. Xawa daal di koy tontu ne que yow nag yaa ma bëggul bàyyi ma dem dund sama dund, nga bëgg ma tënk nii rek. Dëgg la ay seex lañ, waaye man tamit dama war a dund. Ba tax na foofu noonu kàddu yi commencé naa jóg, ñuy waxante ay wax yoo xamante ne nii mësuñu koo wax, ay wax yu ñaaw, ku nekk di tere sa moroom lenn loo xamante ne nii yàgg na. Ñuy commencé di iñaanante, mel ni daal dañoo nëbboon lool noonu. Ba tax na dëgg ji commencé naa yéeg, mu mel ni dëgg ji dañ ko daal di tëjoon ci suuf. Ba si yàgg rek ki nga xamante ne nii mooy Xawa daal di wax benn kàddu boo xamante ne nii kenn xaaru ko woon ci moom. Mu daal di koy wax seexam bi di Aïda ne ko yow est-ce que xam nga ne yow boo fi nekkul woon man damay daal di moom sama bopp, daal di libre dund sama olala. Yow est-ce que xam nga ne yow yaa ma tere libre? Ba mu waxee lool rek Aïda daf ko daal di xool, lépp ne tekk, ne selo, ndox mi ne tekk, lépp dal. Aïda commencé arrière, tiit, jaaxle, ndax lii ko seexam bii di xaw a wax tiital na ko, jaaxal na ko, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Daal di koy xool lu yàgg di jéem a comprendre la moo tax seexam bii di wax lii. Ba tax na bu muy arrière rek ci la daal di glissé ci xeer yooyu noonu nekk ci fleuve bi. Waaye ba mu glissé kenn déggul yuuxu. Fleuve bi dafa daal di ne tekk, amul benn bruit, comme si que dafa daal di jël li nga xamante ne nii moom la moom. Ba tax na ba waa dëkk bi daal di ñëwee nag, boobu fekk na c'est trop tard, rëcc fekk na jëf wees, ndax néewu ki nga xamante ne nii mooy Aïda gisuñu ko benn yoon ci ndox mi bi mu daanoo. Xaw a daal di toog foofu noonu daal di jaaxle. Ba tax na waa dëkk bi dañ ko daal di patam patamee, daal di koy yóbbu par la force. Depuis bés boobu noonu nag kii di Xawa moom fi mu toll nii nekkatul moom kese, dafay commencé di dund, fas yéene marié nag ak ki nga xamante ne nii mooy waa jooju noonu. Te am ay doom, commencé tamit di liggéey, commencé di reetaan, di xàqataay, dund jàmmam oolalaawam. Mu mel ne daal remplacé na ki nga xamante ne nii mooy seexam bi bokkal ndey ak baay, gannaaw ba mu daal di daanoo ci fleuve bi, ci ndox mi. Ba ci yàgg rek am benn métit boo xamante ni daal dinay ñëw, métit bu mu mënul expliquer, ndax bu daal di kontaan rek, kontaan gi dafay daal di mujjee nekk tristesse, mujjee nekk naqar ku yàgg gu sori ku jóge ci moom. Ba tax na buy nelaw par yenn saay dafay daal di yeewu di jooy, jooy yu metti, jooy yu doy waar. Mag ñi nag daal di xam ne nag lii di fleuve bi moom séparé wul rek ñaari seex, waaye dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy paaka, daal di xàjjale ñaari seex yoo xamante ni dañoo daal di kole woon nekk seen jàmm. Ba tax na kii di Xawa mooy commencé di dox mel ni kuy màggtaal li nga xamante ne nii benn affaire bi mu manqué bu yàgg, comme si que dafa am benn cër ci ab yaramam boo xamante ni dafa daal di deñ ci booru ndox bi. At yi di dem nag, commencé di màgget, ba tax na daal dinay demaat fi nga xamante ne nii mooy ci fleuve bi, ci ndox mi, daal di toog fi nga xamante ne nii foofu la toogoon ak seexam bii di Aïda. Fi lépp commencé, mu daal di wax naan bëgguma la woon ñàkk. Ba tax na fleuve bi dafa daal di ne tekk, ne selaw, ndox mi yëngatuwul, deful dara. Xawa Gannaaw loolu noonu nag, dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci ba muy nelaw, yeewootul nag. Foofu la jaaree ñàkk bakkanam. Ba tax na kanam gi dafay daal di ne tekk, loxo yi mel ni loxo yoo xamante ne nii dafa am lu ci nekk, comme si que dafa am lu mu téye loo xamante ne nii kenn mënu kaa gis. Fii di Podor nag, dañuy daal di wax naan fleuve bi nga xamante ni mooy fleuve Sénégal, moom du tàqale rek ndax dafa mer, waaye dafay tàqale bu fekkente ne li leen boole ñoom xamuñu ko. Ba tax na kii di Xawa, gannaaw ba mu daal di génnee àdduna ba pare nag, waa dëkk bi dañoo yaakaaroon ni lépp jeex na ci ñaari seex yooyu di Xawa ak Ayda ak ni ñu meloon yépp. Ba tax na bañ ko daal di jébbalee boroomam nag, ci booru fleuve bi soriwul dara foofu noonu, ñooy ay xaleem di ay doomam. Mu mel ni li nga xamante ne nii mooy suuf si dafa daal di jël loo xamante ne nii ndox mi moo ko daal di tijji, waaye ci fleuve bi kenn du ko daal di fàtte benn yoon. Ba tax na guddi gu njëkk gi, gannaaw bañ daal di suulee kii di Awa ba pare, am na benn jigéen joo xamante ne nii moo daal di jóge Podor, daal di gént kii di Ayda mu daal di nekk ci biir ndox mi, tànk yi daal di mel ni luy dox ci biir. Ba tax na karaw gi dafa daal di gudd lool sax, xar kanam gi daal di ne tekk ne selaw. Moom nag waxul dara, dafay daal di xool rekk li nga xamante ne nii mooy ndox mi ak dëkk bi ak yooyu noonu. Guddi ga ca topp nag, am na benn nappkat boo xamante ne nii moom tamit dafa daal di def même gént gi, daal di gént benn xale, waaye lu yàgg la. Ba tax na ñoom ñëpp ku ci gént même gént bi ngay gént. Fleuve bi nag di commencer di changer, waaye changer bi fi mu toll nii nekkul changement bu doy waar trop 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 sax. Ba tax na gaal yi nga xamante ni ñoo fa daal di nekk dañuy commencer di ralentir ndànk-ndànk ci bërëb bi nga xamante ni foofu la Aïda daal di daanoo ba réer, ba tey kenn gisu ko. Jaas yi di commencer di diis trop te kenn xamul lan ka. Ba tax na lii di ndox mi dafay commencer di leer naññ, doy waar trop, loo xamante ni mos ñu kaa gis ci fleuve bi, comme si que li nga xamante ne nii mooy ndox mi dafay daal di wane benn affaire boo xamante ne nii ci biir dañ kaa war a gis. Ba tax na benn suba nag, gannaaw ba taw bi daal di jamee foofu noonu ci fleuve bi, daal dinay génnee benn néew. Néew bu mu génnee nag mooy néewu ki nga xamante ne nii mooy Aïda. Waaye néew ba mu ko génnewee, néew bi yàquwul, daggatewul, deful dara, gonflewul tamit, ba pare tasul. Mu mel ne daal kii di Aïda dafa doon nelaw ci biir ndox mi, loxo yi daal di croisé nekk ci dënn bi. Ba tax na xar kanam gi amul woon lu muy ragal, amul woon tamit ab mer. Mag ñi nag daal di wax léegi nag ne moom nag nekkul woon li nga xamante ne nii mooy prisonnier, waaye nag dafa doon xaar waxtoom rek jot. Ba tax na daal dinañuy organiser lii di dëju kii di Aïda ci Podor, comme dëj bu fu mësul am, ndax defuñu fa ay yenn affaire yi ëpp yi, lu dul ay ñaan rek yu suufe di ko wax ci suuf, ci li nga xamante ne nii mooy ci fleuve bi ci suuf tamit. Ba tax na bañ daal di jébbale kii di Aïda boroomam nag ba pare. Ci loolu nag dafa am benn moment boo xamante ne nii bañ ko daal di commencé teg ci première palette bi nag pour daal di koy def li nga xamante ne nii mooy suuf, ngelaw li dafa daal di jug ndànk, fleuve bi commencé di jug ndànk ndànk, normalement leer nañ, comme si que moom dafa daal di tàqalikoo ak benn poids boo xamante ni dafa daal di diisoon te kenn mënu kaa gis. Guddi googu noonu nag moo nekk guddi gu njëkk après ay at. Ba tax na Awa fi mu toll nii ñu bëri na koy commencé gént, rawatina ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi nekk ci dëkk bi. Dafay daal di reetaan. Fi mu toll nii amatul li nga xamante ne nii mooy tristesse, naqar ju metti wala ju diis. Dafay daal di taxaw rek jàpp ay loxoom, mel ni dafay daal di gis koo xamante ne nii xale yi duñ ko gis, waaye nag moom dina daal di sentir loolu noonu. Ba tax na ci ëllëg sa nag am na benn paa boo xamante ni daal dinay wax ne ñaari seex yi nga xamante ni ñoom leen daal di xàjjale ci yàpp, waaye nag da leen daal di boole ci feneen foo xamante ne ni xamoo leen ko. Depuis bés boobu noonu nag fleuve Podor fi mu toll nii dafay di commencé di baax, di ñëwaat comme ni mu meloon bu yàgg.
Ba tax na nappkat yi fi mu toll nii ñooy commencé di napp normal, di indi li nga xamante ne nii mooy jën ci seen biir kër yi. Xale yi nga xamante ne nii ñoo doon fo ci booru ndox bi, fi mu toll nii ñooy commencé waat di fo, te léegi kenn feebaratu si, kenn amatu si lu koy metti. Ba tax na léegi nii kenn nekkatu fi di xuloo wala ngay indi ay affaires yoo xamante ne nii kenn xamu ko. Lépp daal dinay tekk, lépp daal dina selaw, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci salaam. Mu mel ni li nga xamante ne nii mooy fleuve bi dafa daal di yee seen xel yi ci li fi jotoon a jaar ci ñaari seex yooyu di diggante Xawa ak Ayda. Dañuy daal di wax naan am na yenn guddi yoo xamante ni lépp dafa daan ne selaw. Bu lii di weer bi daal di génnee nag ci ndox bi tàppe si, dañuy daal di gis ñaari affaire yoo xamante ni ñoo daal di nekk dende ci fleuve bi, ci biir ndox mi, ne tekk, duñ yëngatu, duñ def dara. Waaye nag ñoom duñ daal di laaj dara, te tamit duñ daal di bañ dara wala ñuy wax dara. Dañuy daal di toog foofu noonu mel ni kuy sàmm li nga xamante ne nii mooy fleuve bi ak li ko wër. Ba tax na fii di Podor nag, depuis bés boobu noonu dañuy daal di jàngal xale yi ne leen balaa ngay jege li nga xamante ne nii mooy fleuve bi, bul mës a bañ kenn koo xamante ni ñaar yéen a bokk bokk bu jege, rawatina nga nekk ab seexam, ndax loolu noonu mën na leen daal di séparer ci doole, ngeen daal di séparer wu ko ba abadan, te kenn du leen daal di mën a tàqalewaat ba abadan. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne ni mooy Xawa ak Ayda di seexam boobu. Ñoom ñaar seex yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ci jàmm, nekk ci salaam, daan xàcceendoo, di dóorandoo, di defandoo lépp. Benn bés nag seetaane daal di ñëw, am benn góor boo xamante nii moo daal di ñëw ci ñoom. Kii di Xawa daal di nopp góor googu noonu, xëy na daal di koy tere. Ba tax na ñoom ñaar ñu commencé jàppante, di waxante ay wax yu ñaaw. Kii di Ayda nag daal di mujjee glissé ba daal di ñàkk bakkanam. Awa tamit ba seexam boobu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Après ci la daal di traumatisé wu, nekkul ci jàmm. Ba tax na nag dafa daal di mujjee tamit ñàkk bakkanam ci ay nelaw, yeewaatul. Histoire bi nag moo ngi noonu. Ba tax na histoire bi bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.